Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Bilaay, ci lu mu néew néew moo ma gënal leneen lu ma munti am. Bilaay, kaay ñu liggéey, liggéey taxaw sunu njaboot moo gën. Bilaay, kaay ñu liggéey, liggéey boole ci jaamu Yàlla.
Journée tey bi, journée njàng ak njàngale. Dañu am ay partenaires yi nga xam ne Vitropic la ak Sirac. Ñu ngi liggéey ak ñoom ci wàllu sokkali banaan bi nga xam ne depuis ci jiw bi ba ci récolte bi. Comme nag loolu mooy seen jàng, loolu mooy seen partenariat, mënuñu fekk ku ne ci toolam di ko jàngal, mais ñu dajale nit ñi, ñi nga xam ne lan moo tax ñoom ñu ñëw, mooy jàngale nit ki ni ñuy béyee banaan ak ni ñuy encadrer banaan. Su loolu paree nag, ci boobaa ñu mën a fekk ku ne ci toolam, xool est-ce que li ñu la doon jàng ci 2 at yi wala ci 3 at yi, est-ce que am nga li nga ci réussir ou am na li nga ci échoué. Ci boobaa loolu mooy seen évaluation. Lu tax ñu ñëw liggéey, nit ki mënul def dara fekk xamu. Soo xamee nag ba pare, ci boobaa dangay mën a def liggéey bi ni mu ko waree. ANCAP bi baara ye ko miññee. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ah, na nga def?
Sall.
Ça va?
Sall, Sall.
A seeram jàmm?
Noo def, yaa ngi si Jàmm.
Fatim, ça va? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Na ngeen def ak coono?
Dieng, Dieng.
Jàmm rek.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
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 Merci, merci.
Asalaamaaleykum yéen tamit mbokku téléspectateurs yi télévision Futurs Médias, asalaamaaleykum mbooloo mi. Dal leen jàmm ci jaar-jaari jàmbaar, beneen numéro ak suñu jàmbaar. Kii nag, boo leen xoolee xar kanamam xàmmee ngeen ko. 2016 la ñu fi ñëwoon, 7 ans après ñu jaaraat ci suñu ay tànk. Bi ñu fi jógee ca yooyee temps, mi ngi woon ci lu jege 500 hectares, tey mu ngi ci 1200 hectares. Xam ngeen ne production banane fi mu ne nii ci réewum Sénégal dafa am doole. Tey nag ñu ngi ko fekk ci Vélingara. Bu njëkkoon yaakaar naa su ma jumul Wassadou lañ la fekkoon. Waaw, tey nag ñu ngi fii ci Vélingara, nar a ànd ak moom ci jaar-jaari jàmbaar. Fekk ko muy waxtaan sànq, dafa mel ne yaa ngi woon ci liggéey ndax dafa am ay partenaires yu ñëw.
C'est ça.
Aha, nga doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi.
Voilà, c'est ça. Partenaires yooyu mooy comme ni ñuy liggéeyee. Banaana xam-xamam du jeex, wala aduna xam-xamam du jeex. Comme dama am partenaire ñi may jàppale ci wàllu technique. Donc tey ñu ñëw, ñu mën a xool technique bi ñu doon jàngal, lan moo ci baax ak lan moo ci bon. Léegi nag ñoom loolu, balaa ñu fekk ku ne ci toolam, dañu leen di dajale, xamal leen formation moo tax tubaabu yi ñëw. Ñoom ñooy defar jiw bi, ñoom ñooy di chercheur banaan. Donc loolu ñoom suma partenaire la ñi nga xam ne France la ñu jógee. Waaw.
Donc nga ñëw ak ñoom.
Ak ñoom.
Bi ñu fiy jógee, maa ngi koy wax, lii yëpp bàyyi wuñ ko fi woon, macha Allah. Tool yi yokku na, mbooloo mi yokku, xam-xam bi également. Tey banaana, ni ñu ko waxee, production bi fii ci Sénégal dafa am doole. Les producteurs yi nekk fii dañuy produire à hauteur de 80 % ci li ñuy soxla fii ci banaan. Yéen ngeen am ci taxawaay bu am solo.
C'est ça, loolu dëgg la. Xam nga liggéey moom ak àdduna, soo demul ci kanam rek da ngay delloo gannaaw. Aussi àdduna, il faut nga ànd ak jamono pour nga mën a avancer. Tey ak lu mu mënta nekk, quel qu'en soit quantité bi, mais essayel nga am qualité, parce que c'est aujourd'hui sur la qualité qui compte. Qualité bi mooy compter. Donc qualité bi mooy tax ngeen gis amélioration vitroplan, qualité bi mooy gis ngeen gis câble qualité bi moom gis ngeen gis station de conditionnement, qualité bi mooy gis ngeen gis chambre de froid yi, qualité yi mooy gis ngeen gis camion frigorifique. Donc loolu yëpp su amul qualité, banaana mënul am. C'est vrai, la quantité mën nañu ko compter, mais qualité bi moo ëpp solo.
Qualité bi moo ëpp solo, ndax banaan bi léeg-léeg da daan gaaw a yàqu bu ko tàngaay bi jàppee. Loolu yëpp def nañ ci ay jéego. Tey xam naa ni sunu téléspectateurs yi ngeen desandi ak ñun spécial jaar-jaari jàmbaar ak Mamadou Oumar Sall. Ñu fas yéene ànd ak moom ci diggante Tambacounda ak Kolda. Bu ko defee ñu xool liggéeyu banaan bi bi ñu fi jógee ak léegi 2016, ana lan moo ci yokku, ana lan lañ ci war a defaraat, naka la ñuy def ba Sénégal dootu jéggaani li nga xam ne moom mooy banaan. 20 % bëri na, bëriwul, naka la ñuy def ba combler ko? Loolu yëpp di ngeen ko am tey.
Jàmbaar, Yaay jàmbaar, doomu ndey yoo, yaay jàmbaar.
waaw waaw. Ah, yeewu fuddu Xalaat di law, xel di werante, ma jóg topp laa gis fa ngay roote ak a sori loole. Ndox bu tàngal la doon xalaat, robinet buy xelli taxaw sangu doomu ndey massa.
Asalaamaaleykum, maa tudd Gawsu Coulibaly bu nekk superviseur toolu banaana Mamadou Omar Sall. Fii ngeen ma fekk ci biir dëkk bi Kourbambe. Après damay jiitu di leen yóbbu ci tool yi à peu près.
Yoon nga wax ko jaabante li metti na. Jàmbaar, yaay jàmbaar, yaay jàmbaar, doomu ndey yoo, doomu ndey yoo, yaay jàmbaar. Jaabante suba, jaabante ngoon, foo tollu di ree ngir yaay mën a togg, ngir baay mën a sangu. Doomu ndey waaw góor, nee naa la waaw góor, dolli ne la ngàcce ngaalaama, yow mi amoo moroom. Neex nga deret ba kenn xamul sa coono, bu dul woon yow yaay du togg, baay du sangu, waaw waaw.
Bon, début tool bi di nu la meloon. Début bi raccord la, raccord la ñu yore woon. Boo amee ñaari corde, ñaari raccord ya ñu yore, chaque raccord boo calculé 50 mètres, mais 50 kilos. Boo calculé, boo koy kii 100 kilos ngay jël di ko xëcc di roose. Boo temps boobu la ñu commencé di tàmbale liggéey bi ba encore Yàlla dimbale ñu, parce que moom tamit day recherche di dimbale waa liggéeykat yi encore. Lu mu recherche mu ñëwaat ay yeneen programme yu bees pour dimbale ñun liggéeykat yi, naka la ñu mun a noppale, parce que liggéey bi naka la mun a demee, parce que adduna changement changement la.
Liggéey bi xëy na liggéey tool Kourbambey l'an 2002 lay tàmbale liggéey bi.
Dañoo organiser, organisation bi tamit baax na, parce que man maa jiitu tool bi, maa nekk encadré, mais am na yu nga xam ne ñu ngi ci sama wet, chef de secteur yi, ñoom chef de secteur la ñuy wax. Am nañ ko fii encore. Boo jógee si ñoom, am nañ encore chef de périmètre yi, lu nga xam ne chaque machine ñoom ñooy njiitu ñoom. Chaque chef de périmètre encore am na yeneen bras droit lu ñuy wax chef de famille, chef de groupe. Ñoom tamit dañoo topp ak ñoom. Bu jógee ci kaw, képp ku nga xam ne mën nga surveiller sa liggéey, lu la joxee sa liggéey nga surveiller ko lu mu gën a baaxee encore.
Fii ñu nekk fii, ñu ngi nii ci plantation bu bees di ci liggéey. Yàlla def na ngeen ñëw fekk ñu fii ci biir tool bi di ci liggéey. Suuf kenn du ko jënd. Da ngay ñëw nga approché communauté rurale ou commune, nga laaj leen suuf. Suñu amee ngeen waxtaan, nga am suuf bi nga ci liggéey, ñoom aussi ñu liggéey ci am ci. Ci zone bi ñu nekk nii, ñu ngi am fii 250 hectares dans la commune de Pakour yi nga xam ne déjà def nañ installation ba pare. Ñu ngi waajal aussi incha Allah récolte.
Très bien.
Moi, je viens du Mali, mais présentement, je suis un peu étranger.
Mali la bàyyeekoo. Maa ngi nii sax di wut nationalité sénégalaise, ndaxte 20 at a ngi ba ma fi ñëwee ba léegi. Mbayum banaana bi moo ma fi indi. Dama déggoon ni dañu fi bayee banaana, moo tax ma ñëw fii. Ba ma wàccee Tamba laa dégg ni fii ci Afia dañ fi bayee banaana. Fii laa xamanteek ñi fi ne.
De production de la banane. Après, moi, je suis venu à Afia. Ici, on s'est rencontrés.
Damaa génne woon ne ñëw côté Vélingara, daje foofu patron bi ci boppam, mooy Alaaji Sall. Ñu waxtaan ci biir waxtaan sax boobu mu ngi yor fa ay seko, muy doon roñ kii nu mu tuddati gerte quoi. Ci suñu waxtaan, bon, mu expliqué instant mu ngi ubbi ay projet quoi, fekk démarré na ko sax xam nga. Léegi nag bu ma déggee projet bi ñu waxtaan ci, après bu ma ñibbee Bon, ma déggee waxtaanam bi, mu neex ma lool, ma xam ne liggéey bi, bon, peut-être am na important quoi. Ma ñibbee rek, damaa teg sama sac ba ay 2 jours, 3 jours, quatrième jour bi ma gàddu sama sac ñëwaat quoi. Te bi ma ñëwee aussi, ma dem këram directement, mu jël otom kat di indi ma ba fii, won ma tool yi, bon, expliqué liggéey bi nu mu doxee. Man tam mu neex ma lool, ma jàpp ko quoi, ma continuer liggéey.
Man maa ngi jógee ba Fuuta Tooro. Dama ñëwoon daan si sama doole yi, nekkoon naa Laboya. Inondation bi moo ñu sonal foofu carrément. Patron bi mu déplacé ñu foofu, indiwaat ñu ba Kour Bambey.
2003, 2004, 2005, plusieurs inondations. On a perdu plus que suñu production yëpp.
Ñu nekk foofu ba jëmmi jamono, après patron bi mu déplacé waat ma foofu, mu indi ma fii si programme machine yi quoi.
Bu dul woon yow, yaay du togg, baay du sangu, waaw waaw, neex nga demee.
Dama dégg liggéey bi te am ci kóolute, ndaxte liggéey bi xam naa lépp loo ci liggéey dina bu ñu la waree fay, dinañ la ko fay. Mais am na ay projets yu amoon yu bëri, mais mun nañu def campagne ba pare doo jot sa xaalis. Loolu yëpp dama ko gëstu balaa may ñëw ci moom. Bu ma amee nag kóolute, bu ma ñëwee lépp loo fi ñàkk dañu la ko fay. Moo tax ma ñëw pour dugg xool nan laay, est-ce que dinaa am ñeneen ñi lu may gis ñu lu ñu am, dinaa ko mën a am wala duma ko mën a am.
Fan nga jóge woon ñëw fi?
Waaw, maa ngi jóge Casamance. Bounkiling. Waaw, man foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, foofu laa xam. D'accord. Pare liggéey bi rek moo ma indi fi. Mais mu ñun moo sanc fi.
D'accord.
Waaw, ñun moo njëkk ñi moo sanc fi, ba tey ñun ñu ngi fi.
D'accord, yéen a sanc Afia. Lan moo tax ngeen sanc Afia?
Waaw, xam nga Sénégal liggéey amatul. Yàlla def Mamadou Oumar Sall génn, bëgg def alalam si àll bi. Bon, mu def alalam, bon, ak liggéeykat yi. Bon, après mu am suufam, mu oote ku bëgg liggéey na nga ñëw. Waaw, mu ñëw, ñun moo gor fi, liggéey fi.
Loolu ban at la woon?
Mu ngi si 1990, 91, ke 23 at rek ak ñetti mooy nekk ren.
23 at. Loolu kon année 2000 la woon.
Année
2000. En 2000 la woon, d'accord.
Bu dul woon yow, yaay du togg, baay du sangu, waaw waaw.
Échec bokk na ci nga yi nga xam ne nga béy ba mu àgg ci floraison, nga commencé récolte, ngelaw ñëw daanal ko yëpp.
Te yooyu yëpp dal na la.
Yëpp dal na ma. Lépp lu ma dal nag, ma xam ndogal la. Ci métier bi la bokk, ma supporté ko.
Nan nga def ba jógaat?
Jógaat mooy gëm Yàlla rek, continuer. En tant que yaa ngi dund, quelles qu'en soient les difficultés, essayer rek nga continuer. Peut-être Yàlla mën na la musal aussi sur plusieurs années, loolu du ñëwaat. Li nekk fii nii nekkul rek suma xam-xam kese. Parce que xam-xam doyul. Yemul aussi ci kenn. Soo gisee tey ñi nga fekk fii nii ci tool bi, waa France la ñu jógee. Ñoom ñu ngi ñu jàngal nu ñuy jiwee banaan, ñu ñu jàngal nu ñuy récolter, ñu ñu jàngal ci lu ne li nga xam ne ba nga am production bu baax ak qualité bu baax.
Muy ab modèle bu am solo lool fii ci Afrique, ndax gis nañ ne am nay dëkk yu mel ni Maroc yoo xamante ne daanaka bay dundee bi moom ci wàllu banaan dañ ci def ay jéego. Bëriwul nag ñu demee noonu.
Alors après, il y a une deuxième originalité, c'est qu'on est
Li yéemu nag ci mbayum banaan fii ci Sénégal, rawatina fi ñu nekk, mooy ku ne xam na ni pays tropical sec la, comme ni ñu koy waxee, te ku ne xam na ni banaana fi mu gën di meññee mooy foo xamante ni kon day amam ndox, xaw a nuggutu di ci wàllu seddaay. Kon lii originalité la, te tamit wàllu recherche ci gëstu war nañ koo xool pour rek xam lan moo tax kon banaana di mën a màgg ci réew yi, contexte boo xamante nag yombul, ndax am na ay enjeu ci wàllu rek changement climatique. Loolu moo waral suñu jëflante ak kuréel gi kon di Yellitaare ngir ñu mën a comprendre kon ci système bi nga xamante ni ci la ñuy bayee banaana, ci tamit ay limitam, rawatina kon ci jamono ji nga xamante ni kon climat beeg changement yi ci am ak yu ni mel. Fi ñu nekk nii, li tax mu nugg mooy danoo nekk ci ker gi, wante suñ génnoon dana gën a tàng. Loolu nag moo waral kon gëstu
Donc il y a quand même des conditions de température qui peuvent affecter la culture.
15 hectares à l'époque, ñu ngi woon ci 22 tonnes, 22 tonnes 500. Actuellement, avec le nouveau système, ñu ngi dem ba 35 tonnes. S'il y a pas vraiment, su amul benn dog-dog, qualité bi yokk na, mais en même temps qualité bi yokk na.
Au début, bon, on m'a donné une parcelle pour travailler.
Balaa ma doon superviseur, benn parcelle la ñu ma dénkoon.
Comme jàng naa tuuti, dem naa l'école, ñu dénk ma poste bi ñoo PC. Ni may gën di liggéey, ñu am kóolute ci man, noonu la ñu ma joxee poste superviseur. Fii nag bëri na ay xeet yu bokkul, am na guinéen, gambien, burkinabé ak malien. Ñii ñëpp xam njëriñu liggéey bi ci banaana bi moo leen fi tax a teew.
Ils arrivent ici, ils viennent ici parce qu'il y a une importance de la banane.
Man chef de périmètre la, damay ñëw ak sama équipe, ñi ñëw ñii bu ñu indee programme, ñu ne programme yi war na def, maanaam léegi bu ñu ñëwee dañoo war a bay ñax bi, dañuy wax ne kaay leen, lii la ñu war a def. Après may woo sama équipe, ñi dugg defar loolu. Ba doo aussi sama may dañoo war a dem indi comme beneen liggéey, comme épicier wala daal am na lu war a def ci banaana bi. Bu ñu indee programme, dama woo sama équipe, ñi ñëw def loolu. Bu jeexee ñi arrêté, bu ñëwee daat beneen programme, ñu continué waat.
Yéen yéenay mag ñi, magi tool bi.
Man ma mag tool yi. Mais man tam chef la. 23 at bi yëpp musuma génne si, maa ngi si chef. Mais léegi ni fu mu nekk si liggéey bi, mag na, mais lu màggee màggee yëpp maa ngi du ma bàyyi liggéey bi, parce que liggéey bi def ma neex, dama am si, et puis def ma yokk kam ay wér-gu-yaram.
Mag dafa war a yëngal yaram.
Ma couvre pompiste yi, ñoom ñooy ñëw taal seen machine. Bu ñu machine bi amee gàllankoor, ñu woo ma, ñu ne ma machine bi lii la am problème. Man tamit ma ñëw xool ko, bu fekkee sama xam-xam yegg na foofu, ma defar ko. Bu fekkee sama xam-xam yeggul tamit, ma déclaré fële mécanicien yi. Après ñu tegtal ma, ñu ne ma defal lii ak defal lii, ma def. Parfois ma génn si, parfois tamit bu ma génnu tamit ma wax leen ne ñëw lii moom sama xam-xam yeggul foofu quoi.
Maa ngi jiite 327 personnes, waaw, ñoom laa jiite.
Am na góor ak jigéen?
Jigéen ñi 40 jigéen lañu ñoo war a liggéey fii, mooy jigéen yuy nekk ci station bi, ñoom 40 lañu. 327 yi góor kese lañu, jigéen ñi bokk si.
Ci ñaata hectare la ñuy xëy?
Ñoom ñu ngi xëy si benn 198 hectares la ñuy xëy.
Tey sama poste encadreur la. Encadreur mooy nga gérer, parce que périmètre yi boo demee Wassadou par ay bloc la, am na premier, deuxième, troisième. Léegi fu ne am na chef secteur, mais chef secteur yi dañuy xëy. Léegi man maa leen di superviser, di xool li ñuy seen, maay def seen coordination ci liggéey bi encore en matière, parce que kenn nit bu nekkee ne yow lu mat plus de 400 personnes, kenn nit mënu koo gérer. Il faut da ngay répartir poste yi par en groupe, fu ne nga jox ko, dénk ko benn groupe. Léegi nag su ko defee yow tim boo xëyee, ku ne nga jox ko programme, li nga war a def ci sa tool, li nga war a def ci sa tool. Su ko defee nag nga topp leen ku ne la ndax la nga joxe woon ñoo ngi koy appliqué wala appliqué wuñ ko.
Suñu programme bu ñu xëyee dafa am calendrier bu ñu yor. Bu ñu xëyee, lépp lu ñu war a liggéey ci tool bi dañ koy wax, ñu joxe programme. Tey journée bi dañu war a béy ñax, ñu jox ñëpp dañu war a béy ñax. Bu fekkee coupe moo am, coupe bi mooy priorité. Coupe bu ñëwee daal, lépp lu ñu yor dañ koy bàyyi, ñu joxe programme coupe bi, ñu mën a coupe.
Am na coppite yu rëy yi nga xam ne ci man la, ci suma volonté ak li ma wone ak li nga xam ne aussi président de la République du Sénégal mu xam ne li ko ñoral ci Sénégal mooy ñu am autosuffisance alimentaire ci li ñu war a dundee, ñu dundee li ñuy béy, ñu béy li ñu war a dundee. Loolu moo tax ci tournée économique en 2016, en tant que je suis le président de la filière banane, mu ñëw yokk ko loxam ci bugg a suqali banane, mu def ci une valeur de 3 milliards ci banane, ci filière bi. En tant que je suis le président, mu ne yéen ku leen jàppale ngeen dem. Loolu moo indi tey moderniser yi nga gis, yi nga xam ne gis nga ko ci wàllu aspersion, ci wàllu station de conditionnement, ci wàllu câbleway.
Jox ma loxo, waaw waaw, ñu jàppoo.
Câbleway mooy transporter banaana bi. Mais bu njëkk en 2016 bi nga doon ñëw, ci charrette la ñu doon teg, yóbbu ko ci point de bascule. Léegi dañuy dagg banaana bi, fi ñu ko daggee dañu koy lonk ci câbleway. Câbleway bi yóbbu ko ba ci station de conditionnement, ngay fekk foofu ay jigéen ñu dagg ko, ñu rakas ko, duggal ko ci kees. Donc loolu mooy indi qualité bi. Déjà wàññiku na, wàññi na jafe-jafe liggéeykat yi, mais aussi indi na qualité ci wàllu banaana bi.
Waaw, foofu àll la, kenn mënu ñemu dugg fii, dafa lëndëm, dafa naqar dugg. Dëkk nekkuloon fii.
Benn dëkk bu ndaw moo nekkoon côté fii nii. Ko ñooñu moo nekkoon foofu si béy. Ba après ñun ñëw, ñun moo gor fi, dugg fi, fekkee dara amul fi, dara, dara amul fi. Dëkk bi amul dara. Waa ñun tam mu ngi béy rek, ay béy cosaan bi rek, gerte ak dugub, ñaar bariwul mooy kulaay. Mais Afia fu mu nekk nii kenn nekkuloon foofu. Ñun moo ko sanc, ñun moo gor ga bant gor yëpp. Day doon xëy 5 heures, 5 heures si guddi, ñun ñëw, ñun yore suñ torche di taal, di roose. Yàlla def inspecteur bi ñëw na. Léegi da nga ñëw rek, même boo ñëwee si guddi, da nga ñëw rek nga ko taxaw, nga contrôler, nga torche, nga contrôler, nga xam sa inspecteur yi mu ngi daw normal, nga xam lu nekk, mën nga dem te toog ne leen.
Bu njëkk ay semi lañ yoroon, loolu yëpp dëj na léegi. Gas bi encore dañu doon gas si suuf bu wow koŋ lañu doon gas, loolu yëpp dëj na inspecteur bu mu ñëwee. Ak racole lañu doon liggéeyee, ndaxte man si commencement racole bi laa ci dugg. Donc coono bu ci nekkoon ak tey, ku ci nekkoon démb boo ñëwee tey gis lu ñu ci liggéey, di nga xam ne tey ñu fi nekk si jàmm rek lañu nekk, ndaxte coono bi wàññeeku na bu baax.
Démb mu ngi yore woon raccord, da ngay taal nga dugg sa tool nga jàpp raccord bi, boobu métti woon na carrément. Wax dëgg Yàlla par rapport ak bii nii. Bii tey boo taalee coopérateur bi, yow boo liggéeyee lu nga entretien sa tool kese kese moo la nekkal foofu. Boo defee sa entretien lu des li pompiste yi ñoo ko yore. Ñoom ñooy roose tool yi bu ñu tooy. Yow mun nga ñëw sax ngay xool sa tool, bu fekkee amul liggéey nga dem toog fële doo def dara. Pompiste yi daal ñoo yore programme ndox mi daal. Affaire bi daa am ay par vanne vanne. Vanne bi lu nekk fii si tool bi yëpp yëpp 73 vannes moo nekk fii, bu ma juumul. Mais léegi da ngay dawal par trois vannes, trois vannes, wala par léeg-léeg boo nekkee si lieu bu sore da ngay def trois vannes, trois vannes. Bu fekkee ñëw nga fu nga xaw jege tuuti, après nga def quatre vannes, quatre vannes. Parfois bu machine yi bu ñu normalé sax même six vannes ba sept vannes mun nañ ko am si benn heure woo.
Mbokki réew mi, wut jumtukaay.
Bu njëkkee fii dañ ko enu ci suñ bopp. Banaan raisin bi dañ ko enu, loolu lañ njëkkee. Di dem ja peese ko. Mu alaji seet boobu dafa jafe. Nekk oto bi di nokk teg ko ay mbedd yi di peese. Génn na ñoo yëpp ba ñëw si mbaam. Yàlla def génn boobu ba ñëw ni fii. Mun nga lonke 100 raisin, kenn nit poussé ko. Xam nga yomb na.
Ah, nu mu doon demee ak ba tey, non, wuute na, parce que instant boobu, bon, dañoo doon yor ay sareet, bon, bu ñu demee ba teg ko ci, bon, yóbbu ci bascule bi, ñu peese, teg ci oto bi mu dem. Mais macha Allah, heure bii moom vraiment alhamdulilah, bi jafewut, parce que da ngay dégg génne rek teg ci câble bi, mu pousse mu dem.
Matériel bi moom wax dëgg Yàlla ci marque français patron bi la indi fii. Am na ay yeneen machine yu ñu doon liggéeyandoo, yu ñu yore woon yeneen, mais par rapport ñu dem ba ci kanam lu ñu soxla si ndox yi, trois cylindres ak quatre cylindres moom mënuñu jox ndox moom. À la fin nag patron bi mu commandé yi bitim réew, France la koy jëlee. Waaw, ñu indi bi, boo xoolee machine bu nekk presque mu ngi dem ci ay 20 millions lay jar woo. Wax dëgg Yàlla am nañu ndox bu baax par rapport yu nekkoon fii yu njëkk yi woo.
Banaana lu ñu wax dafa am ñaari temps. Su fekkee ngelaw dafa bare, évaporation bi dafa am, mën na am loo ko jox mën na am mu gaaw a seey, mu naan ko. Mais su fekkee dafa am temps stable bi nga xam ne ngelaw barewul, su amee 10 litres à 15 litres par jour, mën na ko dund. Mais ça dépend ci soleil bi, ça dépend aussi ci ngelaw bi nga xam ne moom. Balaa ngay importer produit fini, essayel nga produire ci sa gox. Production boobu bi ngay def, da ngay liggéey ak Sénégalais yi, da ngay liggéey ak sa réew. En même temps nga lekk, nga jox leen production bu wér, bu sell, ñu consommer ko. Moo mu dafa wuute ak nga jëlee produit bitim réew, xamoo nu ñu ko produire, nga indi ko nga teg ko, mooy différence bi. Fii soo jëndee 1 kilo banaan nga lekk ko, mën na la wóor ne ñaari jigéen ak benn ak ñetti góor jaar na ci préparation bi. Donc loolu ci ñoom lay delloo. Mais soo importer produit fini nga lekk ko, xaalis bi, devise bi nga yore day génni, mais en même temps jàppale nga beneen réew ni muy développer, nga bàyyi sa bos.
Très bien.
Loolu nag nekkul kese ci banaan. En tant que du ñu dellu ci consommer local, Ñu lekk lu ñuy béy, ñu béy li ñu war a lekkee. Toujours ñu ngi mettre, ñu ngi def suñu bopp en retard. Dañu am ñaari jiw différent. Benn bi dana jóge France, beneen bi dana jóge Israël. Donc engrais bi, engrais Sénégal la, lépp lu ñu ci bugg si ICS ñoo koy produire, ñu jënd ko. Mais lu ci gën a bari ci matière organique bi, neefere yi la ñuy jël ci àll bi di ko def, ñu mën a consommer vraiment d'une banane sans produit chimique.
Lu ñu nekkoon même raccord, installation bi boo calculé lu ñuy installé woon raccord ak installation bi bokkul. Parce que boo gisee léegi yow mi yaa ngi ci tuyau yeeg ñu ngi ci biti. Bon, amul gas, amul dara, teg tuyau bi rek, machine moo koy soudé, moo koy colle. Bon, groupe bi tam dañoo organiser parce que mbooloo bu bare lépp du mun a jàpp benn yoon. Mais chaque fois keneen tuuti tuuti fu mu war a ngay jàpp rek, kenn du xam métaay bi, kenn du xam jafe-jafe.
9 mois mooy première récolte. À part loolu, banaana bi su fekkee condition yi nga ko war a liggéey yaa ngi koy liggéeyee, amul durée de récolte. À chaque 6 mois, 7 mois war nga mën a récolte. Mais su fekkee condition ni nga ko war a yore yoroo ko noonu, mën na sax nga échouer ci première récolte bi mu yàqu.
Ni nga ko war a yore yore woo ko noonu, moom mooy lan? Donc dafa war a am entretenir.
Mooy Def irrigation bi mu bañ a am problème à tout moment. Parce que lu war a naan su naanul, mën na am lu mu war a joxe du joxe. Li war a lekk lekkul, su moytul li mu war a def du ko def. Lekk bi mooy matière organique bi nga ci def. Naan bi mooy ndox bi nga koy arrosé.
Très bien.
Donc su fekkee yooyu am na jafe-jafe rek, déjà moom mën na la indil problème à tout moment.
Dafa am équipe yoo xamante ne ñooy dugg ci dagg tool yi. Boo ñëwee, boo gisee mandarga di nga xam ne bii mot na, nga dagg ko. Waaw, yooyu xam nga ay qualité la, am yoo xamante ne day ñëw fekk motagul, mais nag bu dee ba mot boobu da nga koy dindi, nga indi bii, nga xam ne bii moom pare na, dafa war a dem.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Tur bi naka la?
Man Samba Boiro laa tudd.
Samba Boiro. D'accord. Yow dégg naa yaay chef de village bi fii.
Waaw, man maay chef de village bu Manato.
D'accord.
Waaw.
Ok. En même temps nga nekk ci tool yi.
Waaw, en même temps maa nekk chef projet bi daal.
D'accord. Ok, donc fii sa dafa mel ni dañ ko diviser.
Waaw.
Tool bi ku nekk ak sa wàll.
Waaw.
Yow fi ñu la fekk nii, moom mooy sa tool boo xam ne yow yaa koy bàyyi xel.
Waaw, maa koy bàyyi xel. Waaw.
D'accord. Ok, expliquer ñu sa liggéey lan lan la.
Man sama liggéey moom, maay superviser ñii gaa yi daal, ci wàllu liggéey bi daal. Parce que man mooy chef de village bi. Balaa may tàmbale d'abord maay jéggalu waa Sénégal ñëpp. Parce que man sama wolof bi leerul noonu.
Wolof bi baax na.
Voilà, maa ngi jéggalu. Voilà, man mooy chef de village bu Manato, dans l'arrondissement de Pakour, commune de Pakour. Voilà.
D'accord.
Man maay superviser gars yi.
D'accord.
Waaw.
Yaa leen superviser.
Waaw.
Donc mën nga ñu expliquer li ñu nekk di def nii?
Waaw. Waaw, lu ñu def nii, ñu ngi dagg résine bi. Xam nga résine bi bu ñu ko daggee, du ñu ko def ci suuf. Loolu moo tax kii keneen kii gàdd, keneen kii dagg. Pour mu bañ a laal suuf.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ñu gis ne également résine bi dafa am luñ ci takk, kon xanaa lii day wane ne banaan bi war nañ koo dagg.
Voilà, soo fekk am xam nga semaine bu ne, damay wax ne kenn ku ne, borom tool ku ne, na takk lu ñu war a dagg. Xam nga dafa am ay équipe.
Waaw.
Équipe yu bëri. Voilà, équipe yooyu, ban équipe bu ne day am liggéey boppam. Léegi ñuy dagg, mun nga dagg tool keneen. Fekkee du sa tool. Mais soo gisee takk bi rek, da ngay xam ne lii borom tool bi nee na Ñu dagg.
ñu dagg.
Loolu moo tax ñu fas.
Dolli na la ngàcce ngaalaama.
Avant même un Sénégalais, commune bi ma ñëw moo nekk prioritaire ci liggéey bi. Si commune bi nag jëlee ba doyal, ci boobaa département bi soog a ñëw, Ci boobaa beneen nit sénégalais bu jógee feneen soog a ñëw, su ñu ñëwul nag ci boobaa beneen nit ku ak fu mu mënta jógee mooy priorité, su ñëwee ñu jox ko. Ci boobaa fekk ñi mu fekk fii doyal nañu, mais en tant que ñoom am nañu besoin, amul keneen ki ñuy jël. Il faut nit ki am na ay priorité li mu war a def, su ko manqué mënoo ko woon benn liggéey pour mu def ko. Nit balaa mu bàyyi njabootam di dem ci tool bi, il faut mu am lu mu bàyyi njabootam. Balaa nit ki génn di liggéey, il faut mu assurer togg bi, il faut mu assurer ndox bi ñuy naan, il faut mu assurer fajukaay. Donc soo buggee sa liggéey dox, il faut nga mënal leen loolu balaa nga indi sa liggéey bi.
Yàgguma si de, ren laa dugg.
Ren nga dugg?
Waaw.
Lan nga doon def avant?
Man avant, ay tool yi ren laa bay, tool yi àll yi laa doon bay.
D'accord, loo doon bay?
Man danaa bay dugub, danaa bay mboq, danaa bay gerte.
D'accord.
Waaw.
Lan moo tax nga bàyyi bay nga ñëw ci banaana bi?
Lu tax ma ñëw ci banaana bi?
Waaw.
Danaa gis pour banaana bi mu ngi dem ci kanam tuuti tuuti. Loolu moo tax ma dugg ci banaana. Lu ma am fii.
Waaw.
Ak lu may am fale. Ko bii moo gën tuuti.
D'accord.
Ci bay bi. Dinañ ko raxas ba pare.
Waaw.
Ñu ñëw, ñu teg ko ci palan.
Très bien.
Suñ ko tegee ci palan.
Waaw.
Ñu yóbbu ko. D'accord. Ñu peese ko fale. Ñu yóbbu ko fale, ñu def ko tamit ci carton yi, waaw.
Xam yaa ngay wasaare mën-mën.
Lan lañ koy tegalee?
Fii ay yu mag la. Fii ay yu emale rek.
Waaw.
Fii ay yu ndaw.
Ay yu ndaw a ndaw.
Waaw.
Moo nekk nii.
Waaw, ay yu ndaw a ndaw.
Kon yi ma tegale baax na.
Waaw, fii baax na.
D'accord.
Fii tamit baax na. Fii tamit am.
Mais fii des na benn bu ndaw.
Waaw, des na benn. Waaw.
Très bien.
Ci suba teel la ñu ñëw.
D'accord.
Dana xëy rek ñu ñëw.
Dana xëy nga ñëw. Waaw. Kañ ngay wàcc?
Pour affaire wàcc bi, xam nga amul lii bi. Bés ba ñu pare rek deneen dem.
Kañ ngay pare?
Pour bu ñu ko pare.
Waaw.
Xam nga heure yi la xamul.
Waaw.
Heure bi.
Ay tisbaar ak yooyu wala?
Ay tisbaar. Wala ay géeje. La ñu wàcc.
Da ngay wàcc.
Waaw. Am naa ay xale.
Waaw.
Dinaa ko bay foofu. Su ma fekkee maa ngi ñëw.
Waaw.
Damay liggéey sama liggéey ba pare, ma soog a ñëw bay sama xale bi fii.
Dolli na la ngàcce ngaala.
Lan ngeen bëgg? Ñu jàppale leen Afia.
Afia.
Waaw, jigéen ñi.
Suñu bëggee, suñu amoon de ay sardine. Ay sardine.
Waaw.
Suñ ko amoon. Ay sardine jigéen ñi. Wala sardine xale yi. Fekkee day fekkee ñu dimbalante ñu.
D'accord. À part banaana bi la dafa am na yeneen liggéey fii?
Déedéet.
Amul.
Lii rek. Lii rek la ñu liggéey.
Lii rek ngeen liggéey.
Waaw, lii rek la ñu liggéey. Waaw.
Baax na. Jërëjëf. Merci beaucoup.
Waaw, merci.
Jërëjëf.
Ah, bu dul woon yow, waaw. Yaay du togg, baay du jàpp bay tal julli, waaw. Jàmbaar. Yaay jàmbaar. Loolu wóor na.
Problème dund, xamuñu ci jafe-jafe dara. Du ci guddi, du ci bëccëg. Fu am jafe-jafe rek, nga dem ci ñoom rek, lu nga war am nga am, nga dund sa jaboot yi. Foofu mooy commencement. Deuxièmement encore, c'est la santé. Même boo amee dund bu baax, bu fekkee boo feebaree, doo mën a am fu nga war a faj sa bopp, xam nga ba tey sa coono wàccul. Mais foofu tamit, alhamdulilah rabbil alamin.
Ñun dañu nekkoon ci enclavement. Mu génne ci defar ñu loo xam ne mooy forage. Xamuñu woon lan mooy hygiène assainissement, mais grâce à Yellitaare léegi assainissement am na, hygiène am na. Et aussi au niveau de la santé, dafa am loo xam ne dañu amoon jafe-jafe génn fii Diaokounda dem aller faj ci yeneen poste de santé yoo xam ne ay 15 kilomètres. Yàlla defar ñu aussi, mu defar ñu fii yoon. Loolu yëpp avantage la.
Éducation. Parce que tey tey lépp lu ñu bëgg suñu xale yi ak suñu rakk yi ñu jàng. Bon, tey tey encore Yellitaare même foofu dimbale na waa Kouroubambé, waa environnement bi. Parce que booy génne ci dëkk bi dañ ko gis, dimbale na pour ñu am ci collège. Fii bi suñu collège tabax nañ foofu ay classes yu nga xam ne Yellitaare sababu la.
Jàmbaar. Waaw, waaw. Yaay jàmbaar.
Avancement fu ma ñëwee fii, aw ma dara. Même suma jabar dafa tàggoo ak moom. Fii laay jëlee jabar, ma am si ñeent, juróom doom. Ñun juróom fekk mu ngi liggéey si liggéey bi. Tabax na si suñu kër, tabax na si fii. Gis nga, maa ngi yor si moto. Bon, maa ngi dimbal suma mbokk si ak suma njaboot si gannaaw. Et man dong la no, aw ma beneen lu dul man.
Parce que suma rakk nekku fi, man rek ak suma gune yi.
Changement bu bari moo indi sa Courba Mbé, parce que ñun njëkk premier ñun de pour ñu am pour dund, ñu dem di liggéey beneen tool, ñu fay, après ñu su jënd dund mu indi kër gi. Mais léegi depuis l'an 2002 ba tey boobu kay jeex na. Dund am na, bâtiment am na ci dëkk yi, nag yi bari na ci dëkk yi, kar yi bari na ci dëkk yi.
Changement bu am fii depuis bu mu yegsee, séntu ñu ko woon, mais depuis bu mu yegsee, en tout cas gis nañu loo xam ne lu am fayda.
Da nga gis borom kër gi yaa ngi yore ay 10 nit, 10 nit ñi xam li lekk, fekkee ñaari parcelle nga yore, ñaari parcelle boobu ngay dundee, sa dund bi yëpp foofu la. Et puis yaa ngi dund tam dund bu baax, parce que Sénégal luñ xam ceeb ak jën ak yàpp, noonu lañ dundee.
Très bien.
Mu ba 6 mois bi jeex, mu fay la 1 million wala mu fay la lu ëpp 1 million. Xam nga banaan bi ñun kay mënuñ si wax dara. Wax dëgg Yàlla, njëriñ moo ngi si.
Njëriñ bu bëree ngi ci.
Wallaay, njëriñ bu bëri mu ngi
ci.
Dinaa jënd sama soxla. Tamit dinaa jënd ay béy ma bañ. Su ma amoon, su ma nekkee ba ñàkk dara wala su ma amee yoon, dinaa jël boobu béy ma jaay ko dem sama soxla. Sama doom yi fekkee ñu ngi dem jàng, dinaa leen jox rek ay, dinaa jëndali ay yére, ay kaye, yëpp dinaa leen jënd.
Jigéen ñi amuñu woon fu ñu doon liggéey, mais Yàlla def na depuis bu Momar Omar Sall yegsee fii, programme Yellitaare, Yàlla def na jigéen ñi ñu ngi liggéey, góor yi ñu ngi liggéey.
Ana pisonu. Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah. Ça va bien? Na ngeen def? Ana pisonu. Ah.
Ñalli a fini.
Ah, ñalli a fini. Boobu comprendre ko moom mooy ban noonu?
Ko pulaar.
Ah, yow ko pulaar. Ok, yow doo badaranke. D'accord, pulaar nga. Très bien.
Jàmbaar, waaw waaw, yaay jàmbaar.
Adama, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Naka liggéey bi? Naka liggéey bi? Yaa ngi ci kaw? Waaw, sa sigil bokk ñu waxtaan.
Waaw.
Na ngeen def? Naka yitte yi? Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ci jàmm.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Fii mooy fan moom?
Fii mooy Manato.
Manato. Donc Manato gis nañu ne am na ay pël, am na ay badaranke.
Am na ay badaranke.
Am na
Am na ay Pula Kunda. Am na ay ñu koy waxatee Pula Fuuta.
Pula Fuuta, très bien.
Waaw, am na tamit ay bambara.
Macha Allah.
Ay kii. Ñu koy waxati Burkina. Ay Malien.
Très bien.
Ñoom ñëpp ñoo fi nekk.
Ñeen ñëpp a ngi fi. Macha Allah. Donc muy dëkk boo xam ne gis nañu ne jigéen ñi ñu ngi taxaw. Tey ñu fekk leen ci toolu maraîchage bi. Moo gën xam tey kan moo leen fi defal li ngeen nekk di liggéey?
Li ñu am fii ñun ci maraîchage bi, fooguñu ko woon daal.
Kan moo ko fi indi d'abord?
Ki ko fi indi moo di monsieur Sall. Sall Banana. Moo ko fi indi. Man sama bopp di wax ak yow sax, parce que yàgguma ci. Mais ñi ma fi jiitu, li ma gis ñuy def fii, ay mbër lañu, ay jigéen lañu, jàmbaar lañu trop sax. Te ñu ngi liggéey ndax lii ndimbal la. Ndimbal bu leen Yàlla indil ba ci biir dëkk bi la. Dëkk bi amoon na ay temps. Li may dégg ñuy nettal ak li ma gis ak li ma fekkee, dañoo sonnoon trop sax.
Kañ ngeen ko tàmbali di bay bi sax?
Am na léegi 3 at.
Am na 3 at.
3 at. May nañ fi 3 at yoo xam ne nii, doo jënd jiw, ndox moo la koy indil. Moo lay jox kii ni ñu koy waxati, engrais. Moo lay jox li la ciy def yëpp, moo la koy jox. Yow lan mooy sa liggéey? Soo ñëwee nga tànn say ñax, setal sa tool ba mu set, ji li ngay ji. Su dara amee sikk nga wax ko ko, bu feebar amee ci ji bi mu indil la garabam, ngeen pompe mu jëm kanam. Soo waree jaay tamit, yow yaa def sa prix bopp, du moo koy def. Te moom moo la indil lépp jox la ko, waaye moom du la jox mukk nang autorisation nan ngay jaayee sa prix.
Min puɗɗodi e mum gila rowani. Maraîchage o noon rowani hikka min golli ɗo haa min gayni campagne gile guwana.
Atum daaw tàmbali naa lii di mbayum dër jëm ci campagne kaani guana gi, te loolee lu am solo ndaxte am nañ ci bénéfice bu am solo, am nañ ci xaalis bu baax a baax. Bu weesoo campagne dër boobu tamit, am nañu ay toolu banaan ci projet Nafoore boobule. Toolu banaan yooyu nag tax na tey jile soxla boo xam ne am naa ko rek mën naa ko fajal sama bopp, ndaxte mën naa ci yóbbu sama bopp, di ci faj samay njaboot.
Ba pare tamit jënd naa ci sax ay jur yoo xam ni maa ngi koy yar. Macha Allah, tey jile moom projet Nafoore bi tax na ñu doon autonome, am xaalis bu bëree bëri. Macha Allah, am naa ci xaalis. Ba pare tamit yomb nañ ñu liggéey bi, ndaxte tabaxal nañu ay forage yoo xam ni ci lañu sukkandikoo mën a am ndox mu sell. Ba pare tamit di ci jëfandikoo ngir toppatoo suñu activité économique. Projet Nafoore bi moom lu am solo la ci ñun ñi di ay soxna.
Galleeji minen kala keɓi ndiyam laaɓuɗam, enen naɓana boyli forage. Ɗum fii ko e maraîchage o e golle banana ha minen keeɓi buy nafoore e muɗum. En beltima buy wona seeɗa.
Dañuy d'abord dimbale jigéen yi pour ñu mën a am li ñuy liggéeyee ci seen dunduwaay, mooy wol. Deuxièmement, ñu essayer defal leen ay forage, ñu mën a am ndox bu sell set, ñu mën a ci liggéey. Ci boobaa ñu wutal leen aussi ay case de santé mu jege leen, suñu feebaree ñu mën a am fajukaay bi nga xam ne du leen poser benn problème. En même temps ñu essayer def piste de production, ñu mën a ci jaarale suñu produit génni, mais ñoom aussi ñu mën a fajaale seen soxla.
Moom moo ñu jàppale.
Te léegi du leen ko jox dara.
Te duñ ko jox dara.
Te après xaalis bi fu muy jëm? Seen poche.
Xaalis boobu tamit ñoo koy delloo suñu biir kër yi, di ko njëriñoo suñuy doom.
Loolu neex na de.
Xanaa neex na.
Ah, loolu kay neex na.
Kon nag ñun ñu ngi sant Yàlla, di sant monsieur Sall. Man yàgguma fi, mais ñu fi fekk jigéen ñi. Man Dakar laa jóge.
Ñëw sëy si fii.
Caaroy, Touba Caaroy, ca Caaroy gaar. Foofu laa jóge ñëw ba fii. Sama borom kër moo ñëw ne moom fii lay liggéey. Ma ànd ceeg moom ndax jigéen sëy.
Macha Allah, jàmbaar nga ndax dangaa ñëw takk sa ndigg di liggéey.
Takk sama ndigg di liggéey ndax musuma xam lii pour ma xam lii.
Waa Dakar.
Ndax nit boo génnee da ngay xam àddina. Il faut nga xam àddina, boo xamul àddina doo dara. Àddina da nga koy jàng. Ñoo xam ne ñun Dakar ñun am na leneen lu ñu xam.
Mbaa yéen a ngi ciy xalaat investissement?
Ñu ngi ciy xalaat ay investissement yoo xam ne nii daf ñuy njëriñ, njëriñ suñuy doom, njëriñ ñu ñun ëllëg. Ndax tey soo si amee même bu dee 50 000, boo si jéem génnee 35 000, da nga ci am benn jiw ñu naan comme xar wala béy. Soo ko bàyyee sa kër, yaa ngi ci def yi mel noonu, di am di def noonu. Bu yàggee nag ngay taxawal fee, di ci am ay nag. Nag yooyu boo muñalee rek jiw bi, muñal xaalis bi, yàkkamti woo sa àddina, dangay dem kanam, di nga avancé, di nga am ci jiw yi tamit la nga xamante ne ni moo lay avancé ba ku dugg sa kër nga mun ko ne bisimilah.
Touba Thiaroye dinañ la namm, doo delluwaat de.
Man du ma dellu Thiaroye, man fii laay nekk. Monsieur Sall moom fi indi.
Monsieur Sall moo la Kon kaani moom bëri na xaalis, ne ko lan moom comme ñoom bëri nañ xaalis.
moo fi indi.
O wi wadde on keewi kaalis.
Lu jëm ci mbayum dër bi te jëm ci kaani guana gi, ah, man de gis naa ci sama bopp bu baax a baax, ndax tey jile su ma bayee kaani gi daal di koy jaay, maa ngi nii am naa, jënd naa ci jur, ah, am naa ci xaalis bu baax a baax.
Dañuy jóg 5 heures du matin, sa jëkkër di nelaw.
Jàmbaar.
Mais léegi jigéen ñi ñooy jóg 5 heures du matin, bàyyi seen jëkkër ci digg lal bi. Nga jóg nga travail sax, bu dee da ngay fóot nga fóot, bu dee da ngay raxas nga raxas, da ngaa war am looy toggal say doom nga toggal leen, bàyyi leen ci kër gi, sangu ba set, sol say tenue, ñëw liggéey. Bu ko defee ñoom bu ñu yeewoo, kuy dem école dem nga école, boo wàccee sa am xam nga sa lekk fu mu ne, sa ndékki fa mu ne xam nga ko. Boo ñëwee liggéey ba midi, nga wàcc dem sanguwaat, ñëw toogaat ci waañ bi togg añ. Xale yi bu ñu wàccee école ñu ñëw añ.
Très bien.
Ñi nga xamante ne demuñu école ñu añ. Nga bàyyi leen ñu sangu, programme leen ba ñu set. Dénk leen say dëkkandoo. Tëj sa néeg, dem naa gont.
Très bien.
Ñëwaat gontuwaat. Xool li nga war a liggéey nga liggéeyaat. Su demee ba nga xamante ne ni 16 heures, 17 heures mu ngi jub, nga wàcc.
Dem taali
dem taaliwaat reer. Sa borom kër bu fu mu dem ñëw fekk sa reer taaj Ko defee.
Macha Allah. Macha Allah.
Loolu laa ci loolu la ñu nekk.
Jigéen soo ko jàppalee, jàppale nga ñu bari. Maa ngi faral di wax kër buy neex jigéen yi ñoo ci mujje, kër buy nakar aussi jigéen yi ñoo ci mujje. Donc une fois que nga jàppale benn jigéen, soit boro jëkkëram dund ou mu bañ a dund, dimbal nga jëkkëram, dina dimbal ma dingal nga kii ay njabootam.
Ma jóg topp la.
Dañoo ñëw si maraîchage bi. Mu jàppale ñu ba ñu yaakaar loolu kese la. Mu jël ñu dugal ci banaana bi. Banaana bi nag, ñun man bu ma ciy dugg, man pépinière bi laa njëkk a raxas. Lañ ma njëkk a jàngal pépinière bi. Fa muy jóge ba mu agsi ci ay pot lañ koy indi. Buñ ko indee, man sama bopp man damay jaaxle loolu nan la mën a dundee ci biir pot. Liquide boobu di ci nekk ci biir ba mu dund foofu ba mu jóg, loolu daf may jaaxal. Mais su ma ko ubbee damay fekk mu fees dell pot bi am ay xob. Maa koy def ci paan bi, Ak ñun waa groupement yi, ñu raxas ko ba mu set, dagg kii ren yi, sampaat ko si ay plat. Ñi ko war a defar defar ko ba mu màgg, moo nekk banaana yii.
Tàngal la doon xalaat.
Banaana yi nii, si bool la ñëw. Carton.
Yii nii?
Waaw, déedéet. Si carton la ñëw.
Waaw.
Carton yi daa am bool, bool yu ndaw. Foofu lañ ko jël banaana yi, ñu raxas ko. Banaana yi daa si taat bi, daa am lu nekk foofu. Ñu dindi ko. Ñu def ko beneen bool. Après ñu raxas banaana yi ba mu sedd, ñu dindi ko foofu. Góor yi ñu def fumier si alvéole yi. Ñu andi alvéole yi. Après ñu jël banaana yi, ñu def ko si alvéole yi.
Alors
Vitropic di ab laboratoire industriel bu yëngu ci wàllu biotechnologie. Mu ngi nag ca Montpellier, nekk ca réewu France. Ab filiale la bu bokk ci CIAD, di Centre international de recherche en agronomie pour le développement, di ab structure buy liggéey liggéey bu mucc ayib. Li ko may nag, ab modèle économique am dafa wuuteeg yeneen yi, ndaxte dina gën a dooleel petit plant banaan yi, maanaam di leen baaxee ay jumtuwaay ngir ñu mën a amal seen liggéey ni mu waree.
À destination des producteurs de bananes.
Fii ñaata jour lay def ba avant muy toll nii?
Day def fii weer. Day def fii weer.
D'accord.
Ñu jógee fii, après ñu def ko si kopp yi.
D'accord. Bu ñëwee si kopp yi tamit, ñaata jour lay def?
Ñaata jour? Day def weer tamit.
Day def weer.
Waaw.
D'accord, nii ngay def rek, gas rek, daal di dugal si biir. Nii la?
Waaw, nii la.
D'accord.
Nii lañ koy defee.
Ok, donc léegi su jógee fii, fan lay dem?
Fan lay dem? Si plantation
Ah, donc fii bu màggee.
Waaw.
Mais bii matagul.
Motagul.
Des na.
Bii motagul.
Des na.
Daa des.
D'accord.
Bu mu jógee fii mu dem fee.
D'accord.
Fii lañ koy defee.
Fii ngeen koy def.
Waaw.
Bu matee ñu yóbbu ko si tool.
Bu ñu noddee la nu jógoo.
Projet bi.
Waaw.
Bi ñu ko andee ñëw suñu dëkk, am na changement yu bari si ñun.
Comme yan?
Waaw. Jongeen di jóge woon, ñu dëbb.
Da ngeen doon dëbb?
Waaw.
Ci gën Da ngeen su amu leen woon machine?
Dañuy sonn woon. Amuñu woon machine.
Ah, d'accord.
Léegi bu ñu yeewee suba, doo liggéey liggéey bu bari. Doo sonn.
D'accord.
Boo jógee léegi, dangay yee rek nga ñëw liggéey. Doo sonn.
D'accord.
Ñu jógee foofu, dañu di sonn pour ndox. Léegi am nañu ko. Am nañu forage. Waaw.
D'accord.
Ñu jógee foofu, amuñu woon tali. Boo amee fii ku feebar, dangay sonn. Hôpital amul, Diaobé daa sori, Kounkandé daa sori, yoon bi baaxul.
Jigéen ñi sax dégg naa bu ñu wanoon lor, nekk en état de grossesse, pour ñuy am doom jafe-jafe la woon.
Jafe-jafe la. Jafe-jafe, wax dëgg Yàlla. Dañuy sonn. Am na kuy dee foofu sax. Loolu yëpp léegi bàyyi na léegi. Am nañu hôpital, am nañu yoon, yoon bu baax.
D'accord.
Yoon boobu moo gën a baax sax suñu yoon bi. Loolu yëpp jàmm suñu.
Doomu ndeyu.
Léegi weer bu jotee di nga am saaku ceeb.
Ah bon?
Wala 2 semaines rek di nga am si saaku ceeb. Même yow mi jigéen, boo amee yére, dangay am yére. Loolu sonn la. Doo am xaalis pour nga am loolu.
D'accord.
Léegi nag dañuy góorgóorlu, ñu liggéey, ñu jàppale suñu jëkkër. Doo wax sa jëkkër: "May ma ma jënd lii, may ma ma jënd lii."
Kon li ngay am fii ci ngay faje say soxla.
Waaw, dangay faje ay sa soxla yëpp.
Macha Allah.
Yaa ngi jàpp say doom, yaa ngi jàpp say kër bu baax a baax.
Très bien.
Bu dul woon yow.
Lii nii.
Da ngay yëkkati rek, waaw, vas-y.
Nii nga koy yëkkati.
Waaw.
Boo ko yëkkati, après nga def nii.
Nga gas.
Nga gas.
D'accord.
Après nga suul ko nii. Gis nga.
D'accord. Kan moo leen ko jàngal liggéey bi?
Fii nii. Jigéen yi ñu nekk Manato.
Ñu nekk Manato.
Ñu nekk Manato. Ñoo ñu formé. 2 jours, ñu ñibbi. Après troisième jour bi.
Ngeen commencé.
Waaw, ñu commencé.
D'accord.
Liggéey bi.
D'accord. Engrais bi yéen a koy defar?
Déedéet, engrais yi góor yi nañ koy defar.
Ñoo koy defar. Ñu bàyyi leen ngeen wéyal seen liggéey. Xam naa ne bu ñu fi toogoon toute la journée duñu fi jóg, parce que kenn kenn ku nekk ci jigéen ñi mun nga def émission. Ay jàmbaar fàkk tëdd lañu. Gis ngeen fi mu jógee Ndakaaru, ñëw fii ànd ak borom këram. Borom këram di fi liggéey, moom it mu takk ndigam ànd ak jigéeni dëkk bi. Oumar Sall defal leen fi tool, ñu yëngatu ci wàllu maraîchage, bay soble. Dégg nga li mu wax, da leen di may jiwu, indil leen ndox, may leen engrais, ba noppi itam ñu bay, mu jënd ko, joxaat leen xaalis bi. Xanaa loolu moom mooy jàppale leen.
Wallaahi.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Merci beaucoup.
Foo tollu di ree ngir yaay.
Mun nga xayma doomu aadama, limu doomu aadama yi liggéey ci sa tool yi?
Waaw, ñu ngi xalaat jege nañu 2000.
Bu ñu sànce fii, benn nit moo yoroon vélo. Vélo boobu boo ko gisee dangay wax rek tudd vélo, mais amul garantie. Def nañ si at, bu at si dellusee, banaana bi ñor, ñun liggéey, ñun jaay ko, ñun jaay ko. Conteneur moo ñëw, conteneur moo ñëw fii taxaw fii, ñun jënd ko ba mu jeex. Waaw, depuis boobu ba tey, alhamdulilah rabbil alamin, conteneur vélo moo ñëw fi, ñun jënd ko ba mu jeex. Affaire depuis boobu ba tey mu ngi avancé, alhamdulilah.
May na ma lu bëri, ndaxte sant naa ci Yàlla, ndaxte am naa ñaari kër yu ma jënd Tamba, tabax ko. Fii maa yor kër gi foofu Tamba, sama famille yëpp mu ngi foofu, maa leen yor. Fii maa ngi fekk sama jabar ak sama ñaari doom. Sama rakk encore maa ko yor, maa ngi ko ubbil benn bitik muy jaay. Donc loolu yëpp ci banaana bi laa ko amee. Ba tey maa ngi am lu bëri lu ma war a, lu ma denc pour ëllëg.
Nga xam naa ne bi ma ciy dugg, mun naa ne man célibataire laa woon. Waaw, boobu à peine j'avais 30 ans comme ça. Boobu sax amaguma jabar. Mais mun naa wax ne macha Allah, tey réalisation yi ma di ci def yëpp, c'est à cause de la banane. Waaw, franchement.
Campagne mun nañ ci am 2 millions 600, 2 millions 400.
Campagne ñaata mois lay durer?
Campagne 7 mois rek, huitième mois bi dañu fay. Mooy bu campagne bu njëkk bi bu xasee ba jeex, bu njëkk bi mooy durer, ndaxte boobu dañu jëmbat ba mu yegg si floraison, bu fleuree ñu commencé coupe. Donc boobu dina dem ba un an. Boobu weesoo 7 mois rek, après campagne la ñuy def.
Près de 3 millions yoo xam ne sa dund bokk.
Waaw, non, non, du ci bokk. Ndaxte balaa ngay ba am 3 millions day fekk dindi nañ loolu yëpp ba pare. Lu ñu la war a jox si bés boobu, bés bu ñu lay fay, moom laa la wax noonu. En plus da ngay am 6 mois bu nga versé après, yoo xam ne lekk koo ko d'abord, loolu sa ration lay nekk.
Bu nekkee ne da ngay liggéey foo xam ne au moins lu mu dee dee boo jógee nga dem, da nga am loo yóbbaale ci sa poche. Franchement, boo demee nga mun a satisfaire say besoins. Defe naa foofu tamit sant Yàlla la daal.
Le travail nous
Liggéey bi nag andil na ma lu bare. Maa ngeek ñaari soxna. Liggéey bee ma may lu ma takkee ñaari jabar. Banaana bi may na ma lu bare. Lépp lu ma am, banaana bi moo ma ko andil.
Foyer fondé sama ménage, ut ci jabar, tout daal, ko def construction sama kër, lépp daal, te di ci jël en charge samay mbokk tim ak samay waajur yëpp daal.
Am na ñu demoon saa ñëwaat, dugg nañu, ñu ngi fi. Am na ñu demoon ñëwaat, mais am na ñoo xam ne, xam nga loo gis day métti. Am na ñoo xam ne coono bi la ñuy bañ, waaye képp ku nangu dugg gis na si njëriñ. Ndaxte koo xam ne bu njëkk yorul woon saa vélo, buy buggee dem fenn day dem abbi vélo, tey mu ngi yor benn moto bu bees tàkk di ko dawal. Xam nga ne kooku fu muy liggéey am na njëriñ. Bu amul woon njëriñ du am moto boobu. Ñu ngi tabax lu ne, ñu ngi koy def ci xaalis banaana bi. Wax dëgg Yàlla, njëriñ kese moo ci nekk. Képp ku ci nangu dugg moom gis na si boppam.
Wax dëgg Yàlla, liggéey bi métti na. Liggéey fu mu munti noonu, du fii du faa, même toogaay kese kese métti na. Boo yàggee toog rek day métti. Mais wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, sant si Yàlla bu baax a baax. Waaw, parce que man maa ngi yore si sama njaboot, sàccuma, fenuma. Loolu rek beneen ndam la wa. En même temps tamit xeebuma si lu may am foofu lii. Tabax naa, maa ngi tabax sama dëkk fële Fuuta, pareeguma, même fii tamit tabax naa fi. Waaw, xeebuma daal lu ma nekk di am foofu, wax dëgg Yàlla xeebuma ko. Tey lu ma doon am démb si am-am ak tey nekkul benn. Non, non, nekkul benn. Tey ñun démb bu ñu amoon 500 000, ku nekk bu ñu ñëpp dañu la doon coow, ñu ne diw am na xaalis, diw am na xaalis. Mais tey si biir 6 mois, 7 mois, am na yenn coopérateur yu yore fi 1 hectare, mun nañ génne fii plus de 3 millions.
Depuis ma duggee ba léegi fii, nekkul man rek, am na yu bëri yoo xamante ne takk nañ seen jabar, tabax nañ kër, am nañ ay terrain, ñeneen dem nañ ci Europe. Lu bëri, lu bëri mënoo ko compter bu muy jeex.
Man de wax dëgg Yàlla, tey man sama bopp mun naa wax ne tey tukki sax passé naa ko. Waaye même bu ma ko passé wul, bu mu nekkoon xale bu ndaw tey, wóor na Yàlla, même boo ma joxoon fi paas de, waxuma la de ma jaar si gaal de dem, paas bi si boppam nga daggal ma billet, du ma dem. Xaalis boobu boo ma ko joxoon dinaa dem liggéey ji leneen par rapport dem si tubaab yi liggéey ji foofu, wallahi de.
Dolli na la ngàcce ngaalaama.
Booy génn aussi, même bu dee 5 millions nga lañ la yoral, boo rendee tey boo demee jox la ko, benn dërëm du manqué.
Soxlawul dërëm kenn, soxlawul it kuy njublan. Liggéey la xam, liggéeykat rek la bëgg. Képp ku mu seqal, boo leen mënul ànd rek, day fekk yow am na li nga rax si ñaar yooyu. Loolu moom xam naa ko ci moom ak njullite, jàppale ñoo xam ne néew doole yi, loolu tamit xamee naa ko loolu.
Nit bu mu nee jàmbaar, mu fekkee fajul yow, faj na keneen. Ku nga xam faj na keneen, ku nga mbooloo faju na keneen.
Lu ngay dëgg. Man kay damay nangu ci loolu, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Ñor bi nekkul ci câble ñor bi ci chambre de froide bi ñu nekk, wala ci condition bi nga xam ne seddaay zone bi wala tàngaay zone bi. Sinon banaan bi mu taxawee ci yaayam, bu nekk France, bu nekk Guadeloupe, bu nekk Allemagne, bu nekk fu ne, yëpp benn la. Mais fu muy am différence mooy ci reconditionnement bi. Reconditionnement câble bi bokk na ci, reconditionnement bi station de conditionnement bokk na ci, reconditionnement bi camion frigorifique bokk na ci. Donc lii moo mën a déterminer qualité bu baax ak qualité bu bon. Banaana du ñorandoo benn yoon. Da ngay koy ñoral selon tes clients. Soo xamee tey 200 kilos nga mën a jaay par jour, même soo amee une tonne, da ngay ñoral tey 200 kilos nga jaay. Gannaaw suba nga ñoral 200 kilos nga jaay, en 5 jours nga jaay sa tonne banane. Mais doo ko ñoralee yëpp, même soo ko mënee ci boobaa te risque mu perte.
Day yàqu.
Dinañ génne 3600 casiers ci benn jour. Lu ci ëpp Dakar la jëm. Waaw, day dem Thiès, day dem Saint-Louis souvent.
Ci 14 régions de Sénégal, ci 46 départements, foo dem da ngay fekk foofu banane du Sénégal bi ñuy jaay. Exporter banane un jour, su fekkee pari bi ñu def ak président de la République ñu atteindre ko.
Lan mooy pari bi?
Mooy autosuffisance alimentaire en banane. Balaa nga jox keneen mu lekk, lekkal ba suur. Soo lekkee ba suur nga may keneen, mu xam ne li nga ko jox dangaa suur moo tax nga indil ko. Wala lu tax nga yóbbu ko feneen, li sa pays soxla ci banaan am nga ko. Ci boobaa am nga droit soo ko yóbbee feneen, jar na, rafet na, parce que yokkute la.
Kii kay bu ñu ci amoon ñaar rek, Sénégal fop nekk benn. Billaay wallaay, parce que boo calculé lu mu yor te ay doomi adama muy liggéeyal te kenn ci ñoom mënul wax ne yilta yor ma dërëm wala bëri na trop.
Wax dëgg Yàlla, góor gi moom amul lenn lu may wax lu dul sant ko, gërëm ko, parce que tey lu mu am li tey, bu fekkee toogoon na tey Tamba mu ni day gérer njabootam kese kese, daañu dem santa de dimanche du ñu jàmbat dara. Mais tey bu fekkee 2000 nit coopérateur ñoo ngi si ginnaawam, wax dëgg Yàlla loolu sant Yàlla lool. Xaalis boobu tamit mënoon na ko bloqué fale mu toog jàpp njàmburam. Am na ñu bëri ñu ko ëpp doole de, ñu ko ëpp alal, mais nu ñu moom nu mu génnee, mun naa wax ni mun na nekk ñeneen yi génn nañ de, mais man sama gis-gis bu gàtt, nu mu génnee daal ñu bëriwul ñu ma gis ñu génnee noonu wa.
Bu ñu amoon kam même ku mel nii rek, ay tuuti rek nii.
Omar Sall.
Kon Mamadou Oumar Sall, buñ ko amoon mel ku mel noonu rek, kenn du jóg fi dem bitim réew.
Omar Sall kooku moom Yàlla rek moo ko mën a fay, parce que moom du wax nit loo xamante nekkul ci moom. Moom teere rek la lay wax. Du boo ñëwee tey mu ne la lii la, boo ko weddee suba da ngay xam ne El Hadj Omar Sall li mu wax dëgg la, da ngay dellu ba ci moom. Ñu bëri tey même nii tey bu gijee fi rek ñun sa bopp dañoo am problème tuuti, parce que lu tax bu ñëwee fii daf ñu conseillé ko boo xamante ne ku ne boo demee bu dee borom xel boo calculé du nga xam ne way kii moom nekkul kuy naxaate.
Mamadou Oumar Sall, man tey ñun jàppe wuñ ko sun patron, comme dañ koo def comme baay, parce que mun naa ne tey li ma xam, sama expérience yëpp lépp lépp li ma akay, malgré demoon naa école jàng, mais li ma jël ci xam-xam en matière au niveau social, ci wàllu dundin saa nit rek, waxuma ci wàllu liggéey, daf ñu dafa bëri, parce que du la bàyyi, parce que moo lay liggéeyloo ba pare, fay la ba pare, won la ne nii nga war a def. Liggéeyloo la, fay la ba pare, ne la nii nga war a def sa, du la bàyyi, daf lay ne ah sa xaalis kat boo ko jotee defee ko nii, defee ni ko nii. Yaakaar naa ne loolu jafe na ci benn employeur. Nekkul ne pour bëgg lu ko neex moo tax, sama diggante Yàlla rek lay wax. Jox nañu cër boo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Ñun moom yow yokk di ko ñaanal gudd fan ak wér, encore teg ci encore ak njabootam bi ñu.
Mamadou Oumar Sall, xam nga li Pël wax, mu ne xaj bu jàppee gaynde ëpp na ƴa. Mamadou Oumar Sall léegi ëpp na nga taxaw nga ko wax jàmbaar nga. Parce que nga jël alal bu nekk nii nga def ko si àll bi, xamuloo si hindi nga def ko si àll bi. Boobu ay premier jàmbaar. Deuxième, dafa jub. 23 at wala 24, bu jegee ñeent, ñun mu ngi liggéey ak moom, ëpp nañ ay junni junni liggéeykat, amul kenn ku mën a mus taxaw ma ne mu ngi yaa ngi ma yoral dërëm. Ñun Ñun moo yoral ko xaalis, mais moomu yoralu ñun benn dërëm. Bu ñu waxtaanee ak moom si campagne, bu campagne bi jeexee dinañ am su alal. Am na si nekk fi nekk yi nekk fi ñëw liggéey, Yàlla def ñu feebar. Ñu feebar ci biir liggéey bi, mu bëgg a dem, ñu jël seen xaalis jox leen. Fekkee dagguwuñ dara, jaayuñ dara si liggéey, mu jël seen xaalis jox leen, dem leen ngeen ñibbi. Waaw, kooku mën a def nit Yàlla laa moo ko mën a def.
Dama koy ñaanal Yàlla, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na gudd fan. Li ma koy ñaanal aussi, Yàlla na programme bi gën a gën a gën a am doole, comme ni ñu ko gisee nii.
Dolli na la ngàcce ngaalaama.
Suñu production tey, li Sénégal war a soxla ci banaan, ñu ngi doon xayma 60 000 tonnes. Sur 60 000 tonnes, yaakaar naa jege nañu ko trop. Sauf mu am calamité yi nga xam ne li ñu doon wax autosuffisance alimentaire, su fekkee amul benn calamité d'ici un an, on aura une autosuffisance alimentaire sur le Sénégal.
Donc 20 % yi ci des, kañ ngeen koy atteindre ba ñu mën a am 100 %?
20 % bi fi ñu taxaw ni ci la bokk. Bii su duggee ci production rek, am na pourcentage bu muy wàccal. Yu mel nii nag yaatu na ci gox fii nii fi ñu nekk dans la Pakour, mais aussi am na ci yeneen plantation yi nga xam ne yeneen part, yeneen ñi ma bokkal kuréel bi ñoo ko moom. Suñu dajalee loolu yëpp, 20 % li nga xam ne manqué nañu ko day mot.
Yow mi amoo moroom.
Parce que ñi ga bari mu ngi fi di muñ amuñ alal, affaire bitim réew bi, affaire tukki dafa leen neex ñu dem, mais ñeneen ñi ak jàllul Samali, ñu ngi ko door tournaat am ko. Ñeneen ñi reer nañ suñu loxo, gisatuñ ko. Am nañ fi ñaari nit fo ñetti nit duñ defa demoon tukki, fii lañ jóge, mais reer nañ, xamuñ fuñ nekk, xamuñ dund wala day nekk. Mais Yàlla def na ñu demoon ni ñoom ñëpp delluwaat nañ ñëw, jël nañ jabar, seen jabar, jël nañ seen jabar, tabax nañ seen kër, mu ngi yore seen moto, mu ngi yore ay kër gi ay ñeneen dëkk comme Korsmani, comme Tamba ni.
Te lépp si fii lañ ko amee?
Yëpp fii La. Dara duñ béy dara lu dul banana bi.
Parce que ñi doon dem amuñu woon liggéey, moo tax ñu doon dem.
Amuloon liggéey, amuloon liggéey, liggéey moo amuloon. Waaw, liggéey moo amuloon. Yàlla def na ñëw na ni naa dugg na si liggéey bi, gis naa si seen bopp.
Ɗi teppere mon ɗi barke Allah e Sall si a ari ɗo.
Li leen tax a ñëw ba fii, ginnaaw Yàlla, Omar Sall la. Mësuma toog ba xalaat ne lii dana am, ñëw ba Diaokounda, ndax suñu tali yi mësuta baax, waaye Omar Sall moo ñu jàppale. Tali yi nag depuis suñu jamono baay la, jamono Senghor ba léegi coono lañu mës a dund, jigéen ñi ñoom rawatina, waaye Omar Sall amuñu fayam. Suñu soxna yi léegi seen coono daanaka dañ na. Li ñu doon daj ñoom rekk ak Yàlla ñoo ko xam. Kontaan naa trop ci Omar Sall. Am naa itam ñaari doom yi nga xamante ni dee nañ ca Libi, demoon wuti rekk, waaye daal mu ngi noonu.
Bo adda yimɓe ɓe sose jarama, mi welti ɗum.
Yow mi amoo moroom, neex nga deret.
Tey booy xool sa parcours, yan moment moo la ci gën a neex?
Moment bi ñu nekk moo ma gën a neex.
Lu tax?
Tey waaw, parce que je me rappelle en 7 ans ñu ngi doon visiter, nga fekk ma zone Saare Demba, man rek may ngay waxal. Tey am na yeneen suma rak ñi nga xam ne ñu ngi foofu, ñu ngi def yeneen liggéey comme li may def. Suma yeneen njaboot ñu ngi suma gannaaw, ñu ma ngi ànd ak ñoom ci liggéey, ñu ngi déglu li may wax. Ah, amuma tey lu ma gën a nekk ci dul loolu. Ki ma gisoon 2016, tey man kese la, mais soo ma gisee tey ma ngi ak yeneen xale. Dafa neex ci xol, dafa neex ci xol. Peut-être Yàlla mu yeex, mais quelque temps soo ñëwee, ah, suñu dernière visite de ak suma papa la ñu àndoon, lii ak lii la ñu doon wax, Yàlla mu yeex, mais ils sont là à apprendre. Loolu amul lu ma gën a neex. Lépp looy def rek sa njaboot xamuñu ko. Man nga wan, man nga xam, man nga jàpp sa xol. Loolu du dem.
D'accord.
Yàlla dañoo juddu fekk suñu maam yi nekk ci càmm ji, ci bay gi. Fekk suñu papa yi nekk ci commerce bi également, ak ci càmm ji ak ci bay bi. Ñu dem jàngi école.
Ñëwaat, Yàlla def aussi ñu am ay relations au niveau international. Xam des experts yi nga xam ne ils sont dans le monde de l'agriculture, tels que des Colombiens, des Français, des Israéliens, xam nañ ci ñu bëree bëri. Donc connaissance boobu ak liaison yooyu lañ jël ñëw bonifier ko, mu créer benn valeur ajoutée ba nga xam ne suñu papa yi nga xam ne ñoom ay jàmbaar lañu, Mamadou Sall ak ñu mu àndal, depuis 1996 ba léegi, jógee nañ ci 15 hectares ñëw ci 1200 hectares. Loolu réussite bu exemplaire la. Te également Mamadou Sall yàgg nañ ko woowee consommation locale. Avant même le slogan nañu bay lu ñuy dundee, dundee lu ñuy bay di ñëw, moom ni ñu ko doon woowee consommation locale. Donc man je me dis góor gi c'est un visionnaire. Donc Sénégal buñ ci amoon ku mel ni moom ñaar wala ñett, yaakaar nañ ni suñu économie dina dépasser fu mu nekk. Parce que pour créer de la valeur, il faut aller vers le néant. Boo gisee mbay nga ñëw si àll bu mel ni àllum Pakour, dara néew fi woon, nga ñëw gor àll gi, samp fi ay gàncax, plus de 2000 personnes di ci liggéey. Loolu je pense que ça fait du bien à l'économie sénégalaise. Tey jii bépp kilo banane ba nga xam ne Sénégal lañ ko bayee, nga jënd ko, yaa ngi sauver l'économie sénégalaise. Ci nan? Tu favorises l'emploi au niveau du Sénégal. Yaa ngi fexe au moins des commerçants sénégalais ñu nga xam ne ñu ngi jaay banane sénégalaise bi, ils ont plus de marge sur la banane sénégalaise que sur la banane importée. Ñoom dinañ mën a dund paisiblement, dinañ mën a yor seen njaboot. Waaye tey jii boo ñëwee jënd banane importée ba nga xam ne y a des produits chimiques ci traitement yi.
Le consommateur, il a quand même la chance.
Ñu jëfandikoo wàllu banaan nag, jamono ji mënees nañu am banaana yoo xamante ne daanaka jegewul benn yoon ay pesticides. Loolu wuute lool ci li ñu gis ci àdduna bi, rawatina banaana bi ñuy jéegaane biti réew. Loolu nag di leen di may rek mooy di ñuy jëfandikoo vitroplan yi fii ci Sénégal. Nag mënees nañu wax ne ñii di jëfandikoo banaan am nañu chance lekk banaana mu neex lool te sell.
Banane du Sénégal de manger un produit sain.
Il y a un ennemi de
Li gën a bon ci mbayum banaana mooy champignon bi naan fusariose cadre tropical. Boobu nag daanaka day xoj meññeef gi jaxasoog ren yi. Gisuñ ko nag lu bari ci Afrique, xëy na lu dul Mozambique, sinon Jordanie ak Liban lañ ko ëpp liñ koy gis, wala ci Asie. Nan fexe def suñ kéemtulaay kàttan ba mu bañ a ñëw fii ci Sénégal, ndax baaxul ci mbayum banaana.
Vraiment tout faire pour éviter qu'il arrive ici au Sénégal.
Man El Hadj su ma koy xool, du ma xool ci moom waajur kese, damay xool ci moom nitu Yàlla. Boo bëggee yegg ci Yàlla, boo jaaree ci moom di nga yegg. Soo bëggee liggéey, boo jaaree ci moom di nga liggéey. Soo bëggee xam aduna, boo jaaree ci moom di nga xam aduna. Donc loolu mayum Yàlla la. Donc dama koy xool ci xoolum nit ba nga xam ne boo jaaree ci moom tarbiyu, di nga am lu gën mooy Yàlla. Donc kooku noonu Yàlla moo ko ko defal. Donc di ñaan aussi Sénégal aussi ñu xam ne Yàlla may nañu ki nga xam ne bu ñu royee ci moom, ñun jeunesse, ñun jeunes yi, bàyyi bureau yi léeg-léeg dugg si tool yi, jël cankulan bi, jël daba bi, xam nga, jéem a liggéey, secouer la terre, remuer la terre, donc aller créer de la valeur. Comme on dit souvent, la terre ne ment jamais. Loolu foog ñu xam ko. Tey jii bu ñu jëlee nag suñuy biir yi dënkaane ko bitim réew, bu ñu xiifee ñoo ko teg suñu bopp. Te ñun kat jeunes yi ñoo war a dundal suñu mag ñi. Ñun jeunes yi ñoo war a dundal suñu mag ñi. Bu ñu juddoo dañ ñoo nampal, jox ñu biberon, jox ñu céréale, jox ñu ay compote de fruits.
Boot ñu
ba yegg fii nag ñun ñu nar a ñàkk fayda nag. Ne ba pare dañuy dënkaane suñu biir yi, bu ñu ko defee rek ñàkk jom, loolu nañ ko bañ.
L'avenir Sénégal mooy retourner à la terre. Nangu jëfe li suuf bi laaj, nga defe ko. Defe ko nag li suuf bi laaj, laajul mbéy banaana kese, laajul mbéy mboq kese, laajul mbéy soble kese, laajul leneen ak leneen, mais retourne à la terre, nga xool li nga mën a def ci sa dund ak sa ñàkk, nga jéem ko. Li ñuy liggéey noonu ci Europe wala ci Asie wala ci dem ci gaal bi, suñu nangee def loolu ci suñu Sénégal fii, wallaay li ñuy am li nga xam ne mënuñu ko am fale.
Xam-xam yaa ngay wasaare mën-mën.
Liggéey nag nekkul rek ma toog ci bureau ma liggéey. Liggéey dafa bare façon. Am na ñi nga xam ne matt kese mooy la ñuy dund, la ñuy jaay, mais ñu ngi am li ñuy suturoo ci lépp. Am na ñi nga xam ne ci ay jëfandiku ay foos di ko nettoyer, mais loolu mooy seen métier, foofu la leen Yàlla yóbbee. Mais ñu ngi am lu ñuy suturalu. Lu bon ci àdduna rek mooy ñàkk liggéey. Ku ñàkk, ku gëmul liggéey rek, ku gëmul métier rek, su moytul ci ñàkk lay des. Mais amul métier bu bon. Mais métier boo jàpp rek, soo ko fonkee da ngay gis njëriñam. En calmini région de Vélingara, département, région de Kolda fof, e département Tamba, e département Vélingara, e kala gollowo gonɗo hen, e onon TFM, Deuxième épisode moon, yo Allah addu on ɗo kadi troisième étape, taw ene ɓuuri welde, ene ɓuuri wondude e cellal, kadi ene ɓuuri yajde.
Amin ya rabbi. Jaaraama, jërëjëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Yaakaar naa ni moom tënk na ko, Mamadou Oumar Sall moom lañ àndaloon fan yi yëpp ci jaar jaaru jàmbaar saison bu bees. Gis ngeen li mu wax ci wàllu banaana ak itam fi ñu toll ci production yi. Défi bi rëy na, waaye itam ñoom it seen liggéey rëy na. Bi ñu fi njëkkee ñëw, ñu ngi woon ci 500 hectares, tey ñu ngi ci plus de 1200 ak 2000 doomu aadama yu ciy liggéey. Lii mooy Sénégal, mbay mi dafa am solo te moom mi ngi ciy dox ay jéego, ànd ko ak njabootam gi nga xam ne dañ ko nangul loolu topp ci. Ñoom it ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci coordination bi muy Yaya ak Alpha. Jaajëfalaat leen encore une fois sunuy téléspectateur, dig leen daje beneen weer ci beneen gox ak beneen jàmbaar. Jaa ngeen jëf.
Bilaay teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Bilaay ci lu mu néew néew moo ma gënal leneen lu ma mënti am. Bilaay kaay ñu liggéey, liggéey taxaw sunu njaboot moo gën. Bilaay kaay ñu liggéey, liggéey boole ci jaamu Yàlla.